Mu nga ko nuyu naa leen bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci Seneweb. Mbirum Pa Amadou Sall di pa bu ñu taal jëppee ca Kër Massar ak sëtam bu am 3 at laa koy dooree. Ab rajo nag daa xamle woon ni daal Amadou Sall moomee daa génn àdduna, waaye nag xibaar boobee dara mu ca, ndax frère am Cheikh Sall daa dina koy weddi ba mu set. Moom nag nee na gars yi dañu koy woowee fu ne di koy laaj ni ndax frère am boobee daa génn àdduna, du xam sax lu mu leen di tontu. Naka noonu la ne nag daa choqué wu ba mu dëggee ci rajo gi ñu ne frère am bi daa génn àdduna. Gannaaw loolee la joxe sax ay xibaar ci wér-gu yaramu frère am boobee di Amadou Sall, dal di ne daal deewul, moom ak sëtam wi Talla Sall ñoo ngi am tan bu baax. Ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, ñu bëri am ay gaañu gaañu ci cortège coalition Ànd Liggéey Suñu Gox, ci accident bu am rek ay booru minuit ci route nationale numéro 1 bi ci diggante Goudiry ak rek Boyngel Bamba. Bu ñu sukkandikoo ci RFM bu biral sax boobulee xibaar, ba minicar bu doon dem Tambacounda moom moo mbëkk daal ci anam bu graaw lool benn moto bu yeboon ñaari ndaw ba coalition Ànd Liggéey Suñu Gox ci ba ñuy clôturer campagne électorale ga. Ñaari ndaw yooyu sax waroon moto ga, ca saa si la ñu ñàkk seen bakkan. Ña nekkoon nag ci minicar ba ñu bëri ay gaañu gaañu yu graaw la ñu ca dal di jëlee, tax ñu évacuer leen hôpital régional bu Tambacounda. Démb ci dibeer bi 23 ci weeru janvier, gannaaw ba mu amalee votam ba noppi ca dispensaire bu Santhiaba, maire sortant bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé ak tamit candidat wu Union centriste bu Sénégal daa xamle génn àdduna ba kenn ci ay militant wam di Moustapha Diatta. Naka noonu la ne sax dañu ko jam ci ab xeexu ak ay membre coalition bile di Yewwi Askan Wi juma bale ñu génn, mu jëlee ci ay gaañu gaañu laata muy mujjee ñàkk bakkanam 2 fan ci ginnaaw ci hôpital régional bu Ziguinchor. Ñenn si suñu naataango yi nag woo ko téléphone, waajur bu jigéenu xale ba nee na daal problème mu xaalis moo wundu génn ba àdduna ba doomam joojee, ndax moom ak ay xaritam dañoo amoon problème mu xaalis bés yooyee, tax sax ñu doon faral di si jote. Naka noonee la ne bëggul ñuy utiliser daal politique si mbirum doomam jile làkku tey naan xamul ba xam ndax ka ko faat day def politique am déet. Lenn daal la ca xam moo di daal am nañu problème mu xaalis doon faral di cay jote ngir rek lu toll ci 1000. Mu xamle ko moom waajur bu jigéenu ndem si Yàlla Moustapha Diatta. Police nag ubbi na enquête ci bile mbir. Démb ci dibeer bi la ñu doon amal élection locale yi ci suñu réew mi lee di Sénégal. File nag ci Ndakaaru, coalition ku jégu mag gilee di Yewwi Askan Wi moo remporté ay gox ci kaw Benno Bokk Yaakaar, bokk ci commune bu Golf Sud ak Parcelles Assainies. Mbettaange bi nag Yoff la ñu ko gën a nemmeekoo, gannaaw ba fa ndaw bi lee di Seydina Issa Laye Samb jëlee raw gàddu gi ci kaw kile di Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ bu ñu dénk wàllum wér gu yaram. Maire sortant ba nag dina ñàkk tamit ville bu Ndakaaru ci kanamu beneen candidat wu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias. Bu dee ca commune bu Kër Massar Nord, ab ndaw bu ñuy wax tamit Adama Sarr mooy toog ca fauteuil yu maire ba gannaaw ba mu jëlee élection ya ca kaw kile di ministre du commerce Aminata Assome Diatta. Ca ville bu Guédiawaye, Ahmed Aïdara moo jël raw gàddu ga ci kaw Aliou Sall. Naka noonee waa Benno Bokk Yaakaar daal dinañuy rek biral ab communiqué di si xam ne ni daal seen bëgg-bëgg di conquérir Dakar ak Ziguinchor, Yàlla def na antuwul, waaye nag noonee le jeu démocratique bi tëddee. Laata ñuy woo nag seen ay militants ak i responsable ngir daal ñu gën a bennoo ngir am ay ndam yu gën a taaru ëllëg wa ilaa rek si luy ñëw ci kanam. Jàngat bu ñu mën a jëlee ci scrutin wu démb bile mooy Sénégalais yi daal wéeruñu seen tànneef ci ay moyens financiers. Lu koy dëggal bokk na ci liste bu gudd ba ay ministre ak i directeurs généraux pouvoir bi yu Yewwi Askan Wi daal roppi ak doole ci diggante Dakar, Thiès ak Ziguinchor. Ci Ndakaaru, ku si mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang ak Zahra Iyane Thiam dañoo ñàkk, ak tamit Ababacar Sadikh Bèye ak kile di Moussa Sy. Ca diwaanu Médina, maire sortant bi lee di Bamba Fall la tendance yi jiital ci kanamu directeur CDC. Ca Guédiawaye nag, Lat Diop, Aliou Sall ak Néné Fatoumata Tall dañoo dal di ñàkk ci kanamu Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi. Bu dee ca Rufisque, jëwrin yile di Oumar Gueye ak Ismaïla Madior Fall mbettaange la ñu am. Ca Yeumbeul Sud, Amadou Hott moom dañu ko doon rek wuuxoo di koy humilier, moom ak naataangoom bile di Aminata Assome Diatta. Ca Kër Massar di lu ñu rek nemmeeku tamit ca Thiès bu Yankhoba Diattara ak Pape Mamadou Ndiaye ñàkkee malgré rek appui wu Idrissa Seck mu ñu wuupoo tamit ba noppi daal di koy gagné ci bureau de vote am. Jëwrin yi nag di Mansour Faye ak rek Abdoulaye Ndoye ak kile di Samba Ndiobène Ka ak Abdou Karim Sall, ñoom ñoo sauvé honneur ba.
Gannaaw ba Benno Bokk Yaakaar nangoo ni lajj na ci yenn gox yu nekk ci réew mi, Yewwi Askan Wi daal dinay biral ab bataaxal jagleel ko askanub Sénégal. Ñu jot nag ay résultats yu bëri yooyu ya nga xamante ne ni ñoo si roppi Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi daal dinay jaajëfal Sénégalais yi ci turam nag ak turu coalition bi. Ousmane Sonko daal dinay biral bataaxal ci page Facebook am, xamle si ne daal mi ngi jaajëfal askan wi si lu ñu leen dalal ci seen ville yi, si seen commune yi, ci seen mbedd yi ak seen dëkkuwaay yi. Jaajëfal nañ leen tamit si rek lu ñu leen dalal ci campagne électorale gi yëpp, si rek lu ñu leen rek gunge ci ay junney kilomètres yu ñu wër ci réew mi. Jaajëfal leen si lu ñu leen jox seen temps, seen énergie ak seen attention ngir déglu bataaxalu rek yaakaar rek avenir bu ñu leen jox. Jaajëfal leen si lu ñu leen xamal seen fierté ak seen engagement ngir defal Sénégal. Campagne bi rafet na, jaar na yoon, ndax yéen yu ñu leen si delluwaat di leen cay delloo njukkal te di leen dig daje bu gaaw loola ngir célébrer ndamu peuple bi. Mu xamle ko ci bataaxalam boobee, moom Ousmane Sonko. Amul benn jiixi jaaxa, Ahmed Aïdara jël na raw gàddu ga ngir mairie bu Guédiawaye. Maire sortant ba sax di Aliou Sall daal dina koy dëggal ci ab note ba mu biral, di si xam le ni daal équipe campagne am xool nañu résultat yëpp ngir falu ba maire bu Guédiawaye bi nga xamante ne nii faluñ ko kenn ku dul candidat Yewwi Askan Wi, tax daal mu ko cay félicité te it di ko cay ñaanal ndam. Ba loolu weesoo, ancien directeur général Caisse des dépôts et consignation bi daal dinay jaajëfal tamit askanu Guédiawaye tey encouragé coalition Benno Bokk Yaakaar. Naka noonee la ne passion wam ak engagement wam ngir Guédiawaye nag du mës a dëñ. Moo xamle ko moom Aliou Sall ni ki tey jilee ci altine ji yem mook 24 ci weeru janvier. Taskatu xabaaru groupe des médias bi lee di Ahmed Aïdara moo jël daw gàddu gi ca élection ya ca diwaanu Guédiawaye. Ci kanamu maire sortant ba nag Aliou Sall, candidat wu Yewwi Askan Wi, daal dinay wone force am. Tey jilee la xaatim ab bataaxal ci page Facebook am, moom Ahmed Aïdara ne mi ngi sant Yàlla bu baax a baax si lu mu ko may ndam ca ville bu Guédiawaye, di jaajëfal ak félicité tamit askanu Guédiawaye laata muy naan vive la grande coalition Yewwi Askan Wi. Ancien ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation du Sénégal di Mary Teuw Niane daal dinay ñàkk ci kanamu frère première dame Mansour Faye. Waaye nag li ni mel teewul mu rek xëy tey jile ci altine ji dal di fësal bataaxal di jaajëfal ak félicité, gannaaw ba mu xam le ni daal sampoon na ndëndëm ngir commune bu Saint-Louis ngir yeneen 5 at, waaye daal tànnuñu ko, di lu mu respecté. Ba loolu weesoo la ne mi ngi jaajëfal ñëpp ñu ko voté la coalition bi, rawatina rek askanu Dakar Bango bu tax mu gagné ci juróom-ñaari bureau wu école Serigne Babacar Gueye. Di jaajëfal tamit seen leader yëpp ak militant yu mobilisé wu ci ba ñuy amal campagne électorale bi. Mary Teuw Niane félicité na tamit maire sortant bile di Mansour Faye ngir rek ndam la nga xamante ne ni daal dina koy am ci kawam. Ba tey si lu ñeel wàllum politique, Barthélémy Dias di bopp listu coalition Yewwi Askan Wi ca Ndakaaru, moom moo jiitu ci bureau yu bëri ci commune am. Ca bureau wu rek numéro 1 bu gën a rëy sax ci centre commune bu Mermoz Sacré-Cœur, coalition boobee di Yewwi Askan Wi moo jiitu ak rek lu tollook 141 voix ngir commune bi ak rek 195 voix ngir ville bi. Ci bureau boobee ñu considéré sax comme bureau témoin la Barthélémy Dias amalee votam. Li ni mel sax la ñu nemmeeku ci yeneeni bureau yu nekk ci centre ba ak commune bu Mermoz Sacré-Cœur yëpp. Naka noonee la Barthélémy Dias defee caravane am sax ni ki démb ci dibeer gi ci guddi gi di célébrer ndamam loolee ñuy woyoo ak feccoo. Naka noonee tamit Barth ne ndam loolee sax mu nga ko dal di tuddee Khalifa Sall, laata muy naan nag: "Khalifa, waxoon naa la rek nga jóg dox sa dox, ndax Yàlla ñu jub ñi rek lay àndal." Moom moomee sax di Khalifa Sall def na ab déclaration gannaaw ndamu ba kile di Barthélémy Dias bi. Mame Gor Diazaka tamit daal dina àddu ci résultat yi lee ci lu ñeel élection locale yi. Moom nag nee na ci bureau de vote am 62 voix la fa am, Benno Bokk Yaakaar am fa 95, di lu mu tontu ña nga xamante ne ni ñooy naan daal kii di Mame Gor dañu ko dóor ci bureau de vote am. Naka noonee la ne résultat yi lu mu doon xool daal mooy Benno Bokk Yaakaar ak booloo defar Tëngéej, ndax ki mu gën a teg défense di Ismaïla Madior bu ñu jiitaloon ca Rufisque te àndu si, ba tax daal résultat wam rek la doon xool di ko.
Koy rek méngaleek bosam. Gannaaw loolee la yokk ci ay kàddoom ni daal mënula am benn yoon pertement, ndax bii mooy rek échéance am bu njëkk, te rek premier gagné si moom mooy rek lu mu dem élection. Ñëpp naan Mame Gor dem na élection, te bureau boo dem ci Tëngéej am na fa rek ay voix. Moom Mame Gor Diazaka tey naan Tëngéej la juddoo, yaroo fa, màggee fa, tax mu dajale xaalisam joxe caution di campagne ngir soppi Rufisque. Ba tax na daal bu ñu tànnee it keneen, ñoom ñaar ñoom ñooy bokk nekk ca conseil municipal ba. Ba loolu nag weesoo la ne mi ngi félicité Ousmane Sonko bu baax comme gagné na, donte jàppoon na ne du gagné ndax campagne ko. Laata muy naan mi ngi félicité tamit Ahmed Aïdara, ndax daal ku gagné amuñu denn loo koy wax lu dul rek félicité ko. People tàggoowu ba Mbathio Ndiaye ak Mame Baye mi ngi gën di compliqué. Beneen mbir daal dina cay juddu di sàccu bu takkaay bu am valeur lool way laa bu bakkane bokk ci ab montre or. Mame Baye moomee nee nañu moo porté plainte soxnaam sa woon ngir mbirum sàcc ca commissariat bu Ndakaaru. Ajjuma bali ñu génn la ñu tàmbale audition ya, gannaaw ba ñu dégloo Mbathio mu ñu convoqué ba noppi. Oumou Sow daal dina cay àddu, rafetlu wul nag nee na benn yoon li nga xamante ne ni moo am, ndax ñoom ñëpp ay jigéen lañu di Mbathio ak daa baay. Ba tax na daal day ñaan Yàlla mu wis ci ndox mu sedd. Tey naan nañu bàyyi lu ñuy dencal nit yi ci xol yi rek, si suñu xol yi, te yéenante jàmm. Mbathio Ndiaye sax daal dinay fësal moom it ab bataaxal di jaajëfal ña nga xamante ne ni ñoo di ay abonné, ne mi ngi leen di rek jaajëfal si lu ñu ko soutenir moralement. Laata mu si yokk ni un jour la joie, un jour la tristesse, tous les jours le sourire. Di ab bataaxal ba mu biral moom Mbathio Ndiaye. Daal dina ñuy fuité ab audio rek buy setal deru ba oustaz Pape Hann ak oustaz Modou Fall ci tuuma yi sosa rek daal di gàcc seen ndodd, di tuuma yu ñaaw loola. Ca boobule audio nag, ab xale bu góor nekkoon rek faru ba sosa moo ne daal dafa choqué wu, ndaxte rek ku génn di weer ki lee di oustaz Pape Hann warul wax ba ñu gëm ko, te amul sax ngir wax, ndax moom moo gën a bon kuy bon. Naka noonee la ne nag soxna soosé da ko xam, daf ko maîtriser. Aïssata Ndiaye la tudd, dëkk rek ca Ngunjaan ca wetu Touba, di nit ka nga xamante ne ni du wax dëgg ci kaw suuf, bëgg tur moo tax mu def li ni mel. Rax si dolli nekkatul sax Thiès, mi ngi Ndakaaru, nekk ci boppam, yor ñaari doomam. Gannaaw ba ñu ko takkee woon, mu nekk rek ci sëy ba di fo ba ñu ko fase, te nag du wax rek dëgg ci àdduna, fen rek lay def ak jaxase ay nit, daa doon ku neex làmmiñ. Mu xamle ko laata muy naan waa joojee di naan kii di oustaz Pape Hann defalu ko dara, oustaz Modou Fall defalu ko lenn, waaye nag dal di jullit di doomu gox. Ba tax na daal su gisee nit ka nga xamante ne ni dañu ko tuumaal, te ka ko tuumaal mu xam ko bu baax a baax, xam mooy kan, xam ne waxul dëgg, kon lu ko war mooy génn daal dal di koy wax. Gannaaw ba mu tàggoowee ñetti yoon, jot nañu ab xibaar ne kile di Omaro bu mujjee tàggoo ak Ayo Balde Alima bu Télévision Futurs Médias la jël soxna, di ab diryanke dëgg. Naka noonee sax la ñu ne ñoom ñaar ñooñee bëggante, dagganal nañu seen ab diggante sana mu gën a simple. Li ni mel Adamo am na la mu ca xamle. Ab vidéo bu mu def daal la xamle ni li dee dara amu ca. Alima moomee ak Omaro mësuñoo sëy, xibaar bu ñu créé la ngir wut ca ab buzz. Ci fàttali, xibaar bi le sax ba mu jibee ñu bëri daal dinañ ca yey di ca yàbbi. Ci ay kàddu yu ñàggas la Titi dal di waxee Ndeye Gueye ay dëggam. Ca waxtaan bu mu sekkoon ak suñu benn naataangoo la Titi yëg ci ay kàddu dal di rek taaje Ndeye Gueye ci àndam. Ndeye Gueye nag daa ñaaxoon Titi ngir dal mu xoolaat doxalinam. Kàddu yooyu doon lu ko frustré, tax Titi tontu ko ne Ndeye Gueye daal gis-gisam la wax te bokkuñu ci lu ñu nekk. Laata muy naan nag ak mbettaange sax la gisee muy def émission, xamul woon tamit ne journaliste la. Naka noonee la ne sekkul ak Ndeye Gueye lenn lu dul daal su génnewee produit wam dal di woo Ibou Ndour ne ko woowoon ma Ndeye Gueye mu ñëw ma fay ko mu fecceel ma, soo amee teraangam it daal di koy may. Gannaaw loolu la ne kon nag na nekk ci vie privée mu nekk ci vie privée am, ndéem bëgg na la muy def, ndax feccam daf ko mës a neex, waaye daal bëggul ko dañ kumpa moom Titi. Ba tax na daal Ndeye Gueye na nekk si lu mu nekk rek, moom mu nekk si lu mu nekk, ndaxte loolee moo gën. Ba tey ci mbirum Titi, waaye bi la yoon ak Patine. Titi nag ndekete am na dëgg ca pa boobee génnoon ne moom mooy baayam. Patine nag dafa jaawalante Titi ak keneen. Mbayang Thiam moo xam ne li ni mel di ay leeral yamu ca indi gannaaw bu mu si defee ay gëstu. Naka noonu la ne pa bi lu mu wax lépp dëgg la, dine photographe la woon, nekkoon Mauritanie, Yaba Fall doonoon soxnaam, ñu am doom bu tudd Ndey Fatou Tine ak rek war wàllum rakkum Ndey Fatou Tine, waaye nag dafa jaawale Ndey Fatou Tine yi. Naka noonu la ne gëstu bu mu ca.
Def ci ndimbalu benn nitam bu nekk Mauritanie. Kookee sax moo ko xamal ni Yaba Fall bu paa bi di wax mi ngi foofee ca Mauritanie, premier la dëkk, di sëy ak borom këram nekk mag. Ndeye Fatou Tine bu muy wax tamit jàpp ne moom mooy rek Titi woykat, mi ngi foofee moom it ca Mauritanie ca premier, di sëy ba am sax ay doom. Naka noonee la ne nag paa bi bu si bëggee sax lu ko leer, moom Mbayang Thiam dana ko rek dimbale ba ilaa dana ko dal di ommat ba ci rek Yaba Fall moom muy wax ak Ndeye Fatou Tine bu mu ne mooy doomam, te bu bëggee sax mën na ko jox numéro téléphone frère kile di Yaba Fall. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppe ak match Sénégal Cap Vert. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci équipe nationale Sénégal. Ñu war a amal match boobee ni ki ëllëg. Tanière bi amul benn kaawu Covid 19. Équipe nationale bu Sénégal mi ngeek ay élément bam yépp ngir dajeek Cap Vert ni ki ëllëg si talaata ji war a yemook 25 ci weeru janvier bu 16h jotee. Match Sénégal Cap Vert boobee si lu ñeel huitième de finale yi, gaynde Aliou Cissé yi dinañu ko joué ak xel mu dal. Résultat yu joueur yépp nag ak ay membre encadrement technique bi dafa dal di négatif. Li ni mel, Fédération sénégalaise de football moo ko xamle gannaaw test PCR obligatoire yu ñu amal 2 fan laata ñuy amal match bi. Mu nga ko jaajëfal naa leen yéen ñu doon teewlu fépp ci àdduna bi. Dig leen daje ba ëllëg ak yeneen i xibaar. Am leen kenn lu jàmm ak salaam.